Salaamaaleykum cheikh internet Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di amaat mbégte ak contentement bu ñu janoo ak yow ak yéen, rawatina ci actualité. Gis ngeen nag tout récemment nag ki nga xam ne moo di Metza Pro, moom moo ne ngeen li nga xam ne mooy TikTok bi, ba tax na dañ ko ñëw seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom briefingment, waaye Sekk ak moom tamit waxtaan boo xam ne li ngeen xam réellement qui est Metza. Metza, noo def?
Maa ngi fii.
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Delloo ziar.
Metza nag, avant dama lay bàyyi nga nuyoo ba pare, bu ko defee ñu daal di xuus jëm ci li nga xam ne moo di waxtaan.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Tivaouane, surtout Mbodiène gu ma jógee, di nuyu ñëpp daal, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay.
Metza, tout récemment rek ñu gis ni Metza commencé na fël ci TikTok bi. Ak ban moment nga centré ni laa da nga war a adhérer?
Man yàgg naa génne son, mais ci clip bu mujj bi, sama wurus, ci laa gën a sentir ni war naa gën a mën a adhérer.
Mais commencement bi ngay def, dañ naan tout début est difficile, booy commencé pour nit gëm la du yomb, mais kan moo njëkk a gëm Metza?
Ku njëkk a gëm Metza, loolu moom bëri na. Lycée Ababacar Sy mooy jàngee, ñu fa gëm Metza bëri na.
Lycée bi ñoo la gën a poussé pour nga way?
Waaw, ñoo ma gën a poussé parce que ñoo si gën a jàpp daal. Ñu si njëkk a jàpp bokk na ci waa lycée Ababacar Sy Malick.
Ba tey macha Allah, vidéo yi di viral, xale yi di capturer, site internet di ku ne di jéem a di invité, nga gis ni que mi ngi avancé réellement réellement. Mais des fois nga gis ay commentaires yoo xam ni dañ lay pousser à ce que nga bëgg a délaisser, comme yenn genre.
Waaw, man nag am ma habitude lire commentaire, mais par exemple yi ñi duñ lire commentaire ñoo wax ma ko, mais loolu du ma def dara daal, parce que ñi dañuy bëgg, ñi di bañ rek, ñëpp mënuñu bëgg.
Mais lan moo tax doo lire commentaire? Parce que buñ la xoolee sànq yaa ngi ci lycée, kon cela veut dire que jàng nga.
Ah, du dara, commentaire ci foofu man lire ko ma nekk sama habitude rek, même bu nekkee commentaire u jàmbur sax man du ma lire commentaire, loolu moo tax.
Mu mel ni Metza hors musique dafa timide, lan moo waral lool?
Ah, dara dara waralu ko.
Mais ak timide bi, est-ce que adéquat na ak musique?
Kii na kay, parce que man su ma yéegee seen wala may def dara, bu ma yéegee bu jeexee rek jeex na.
Mais des fois nit ñi def commentaire boo xam daf lay délaissé, lu ci mel ni Metza après Bibiche Metza la, Metza dañoo moom, Metza mënul dara, lan la lay def loolu?
Loolu mënu ma def dara parce que man maa moom sama bopp, moom sama connexion, moom samay texte. Kon nag heure bu ma neexee laa koy génne, ku mu neex mu neex la, ku mu neexul yaa xam.
Mais inspiration texte yi fan lay jógee? Metza mooy bindal boppam wala Paco la wala kan?
Maay bindal sama bopp moom texte, sama texte yëpp maa koy bind, maa koy bind waaw.
Man texte nga ci gën a sentir que?
Sentir bu bees bi laa gën a sentir, sama bés bi mujjee génn.
Muy ban?
Sama wurus bu mu génnee, après ñu ñoo génne sama paradise, mais sama paradise laa gën a sentir.
Lan nga dégg ci sama paradise? Dafa am koo doon génnal wala dañ la mës a trompé wala relation bi ngay dund instant bi dafa neex?
Du loolu, damaa toog rek inspiration bi ñoo xam nga Sénégal moom bëggeel la ñuy gën a topp, moom la ñuy gën a mën a challenge, loolu moo tax.
Mais Metza toppul mbëggeel.
Waaw, loolu moo tax ñun bi ñu toppee bëggeel kay, il faut nga fekk si leen si rek.
Mais yow en personne laa wax, ndax yaa ngi topp mbëggeel?
Ah, loolu moom du ma ci wax ci seen.
Ah, lu tax doo ci wax? Góor nga, am nga droit tey ji gis nit ki bëgg ko, jigéen ñi tamit dañ lay gis bëgg la, ak façon bi nga habillé nii tellement classe.
Ah, xam naa loolu kay, loolu moom xam naa ko, mais dafa nekk ni du ma si wax ci seen rek moo tax.
Kon Metza da ngaa bëri ay gel te yaakaar nga ne boo waxee ci internet koo wax keneen ki mer, nañ waxante dëgg.
Ah, du loolu de, du loolu.
Sama caméraman nee na jël nga booy Tiwaawoon yëpp.
Ah, kon baax na ah.
Mais loolu ci man Metza instant bi vie amoureuse mi ngi koy dund.
Ah, loolu moom waaw, loolu du ma si wax moom ci seen waaw.
Instant bi nag ñi ngi xool ni projet yi mi ngi commencé di ñëw. Instant bi bu ñu bëggee xam dëgg-dëgg, Metza dafa signé label wala dafa préféré def dem moom kese?
Man nag signé guma label instant yi nii. Sama son bu njëkk bi ci Pipro label laa ko produire, bu mujj bi Challenge Music, Challenge Music.
Kan moo nekk ci ginnaaw Metza?
Ginnaaw Metza, sama ménagère Khalil Pro ak sama xarit Milu ak waa GP Poko ak Lay.
Kon gis nga ni liggéey ak ñoom tamit yaa ngi ciy sentir à l'aise.
Maa ngi si nekk en l'aise parce que du ma ci sonn ci dara daal, du ma ci sonn ci dara, clip ak lépp du ma sonn ci dara.
Mais tey jii nii pare nga def duo ak yan artiste nga gën a sentir?
Man artiste yi ku ñëw rek incha allah boobu man ku ma propose duo moom su ma kiiwee daal dinaa kii, dinaa valider waaw.
Mais dama la seetaan 2STV nga ni da nga sentir duo ak ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck. Lan nga ci yëg, lan nga ci gis ba sentir ko wax ko en direct?
Ah, damaa gis ni Wally nit ku mun a way la, nit ku baax la, nit ku am personnalité la daal. Loolu rek moo tax moo gën a poussé ci moo bëgg duo ak moom.
Bëgg nga def duo ak Wally Ballago Seck, tourné ni Pape Diouf mooy sa idole.
Ah, Pape Diouf moom mooy sama idole, loolu moom yàgg naa ko wax, ku ne xam na ko depuis ba ma commencé ba léegi, loolu laay wax.
Tey ban mooy nga ñu mën a may ci Pape Diouf vu que sa idole?
Benn jabar si kër ku ko yor danga koy teral, billaay ngay jooy, billaay cucu xale bi sagal na ma, wuy leele leele xale bi teral na ma.
Waaw, mu mel ni nag ni ngay woyee Pape Diouf, ku gis xam ni kii Pape Diouf daa ko voix. Tey noo ko mën a woyee ñaa ngeen def duo, parce que li nga way nii noonu la ko Pape Diouf woyee.
Ah, loolu moo tax mu bëgg ko. Man moom son bi ku ko xam-xam ne son bi yàgg la, ku déglu son bi tam dina xam ne man yàgg naa ko topp.
Tey bu ñu doon wax Metza relation ak ay parents bi ngay dugg ci musique, est-ce que faciloon na?
Ah, ñoom moom amuñu benn problème ci ay dugg musique ak yooyu. L'essentiel bi daal na nga nekk ci lu baax rek.
Tey bu ñu doon wax sa diggante ak sa yaay, sa relation ak sa yaay.
Ah, mag sama yaay moom sama xarit la, sama lépp la. Lépp lu ma dugg daal dinaa ko yëgal, mais du ma ñëw rek dugg.
Tey jii ci musique bi lan nga compter dundal ki nga xam ne mooy sa yaay, parce que wax nga ko sànq nee nga sa yaay sa xarit la.
Sama yaay bëgg naa ko ci teral ba Sénégal gi yëpp xam ne teral naa ko si, bëgg naa ko si dimbale bu baax rek.
Tey bu ma doon wax sa diggante ak sa yaay, ban complicité ngeen am?
Ah, sama yaay moom sama xarit la, fu muy dem ñooy ànd yooyu daal. Man
Tey lan moo la gën a marqué ci sa yaay, loo xam ni boo ko xoolee rek da ngay am jom pour gën a dem ci kaw?
Ah, su may jàngi dina xool ba xam yor naa lu ma jëndee dëkk wala dara, lu ma bëgg mu ngi may defal. Moom daal bëggul lu ñu metti daal.
Mu mel ni diggante boobu tamit noonu la mel sa côté papa.
Ah, sama côté papa tamit noonu la mel, moo amul benn problème moom. Amul benn problème, su ma ko xasee ba tàggu rek jeex na, amul benn problème.
Instant bi succès bi na nga koy dundee ak say xarit ak say ami d'enfance wala sa ñi nga xam ne yéen a bokk ak ñoom classe?
Ñu bokk ñoom classe moom ñun ñëpp benn la ñu. Bu ma xasee ba ñëw classe école ba moom lu ma sekkoon ak ñoom laay sekk ak ñoom ba léegi. Ku ma si woo dinaa la jël, dinaa nu ma meloon ak ñoom daal laa mel ak ñoom ba léegi.
Mais des fois est-ce que duñu critiquer ni carrément que léegi da nga yëg buzz beeg yooyu?
Ah, loolu moom du si ñàkk, mais man moom nu ma meloon ak ñoom laay mel ak ñoom ba noonu rek laay mel ak ñoom, du ma mës a changer comportement ak ñoom.
Mais Metza, est-ce que ni mu doon répondre ay xaritam par message mi ngi gaaw? Parce que des fois nag projet yi mooy tax affaire yi xaw a yeex, succès beeg yooyu.
Ah, du gaaw moom, du gaaw parce que message day xaw day bëri, message yi dina bëri, par exemple damay génn du ma am temps bi, loolu moo tax.
Est-ce que ñu ngi koy comprendre noonu? Des fois duñ wax ni Metza dafa yëg boppam, dafa soof, dafa commencé di siiw moo tax mu ñuy.
Ah, ñoom moom amuñu benn problème ci loolu. Loolu moom duñu si wax dara parce que ñu ngi may comprendre bu baax, ñu ngi may comprendre bu baax ci loolu.
Mais tey yaa ngi suivre musique, yaa ngi dox ci actualité, gis nga tout récemment nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, disque d'or bi nga xam ne am na ko tey, en tant que nga nekk artiste nekk ci biir, tey lan nga koy wax?
Loolu moom dama see kontaan, di ko si félicité bu baax, ndax ku xam Wally xam ni waykat la bu mun a way. Maa ngi ko si am félicité bu baax, yàlla na dem ba jot yeneen disque yu bokkut ak disque d'or.
Mais tey Metza, est-ce que pare na tey pour focaliser bu baax ci musique? Ndax boo xoolee musique yàqante bi bari na, soo xoolee musique defante bi bari na, est-ce que psychologiquement parlant pare nga pour loolu?
Pare naa, pare naa bu baax.
Mel ni sa carrière musique da nga ko bëgg a poursuivre carrément, def ci fulla ak fay.
Waaw, dinaa def sama fulla, def sama fayda, ndax loo deful sa fulla deful sa fayda rek doo dem.
Waaw, ñi taxaw naan Metza mënu way nag.
Ah, man ñoon du ma leen faale, man ñu taxaw naa Metza mun na way, man ñun laay lijjanti, ñun rek laay topp man.
Sànq sa biir wax yaa ngi wax ni que ni sa son bi nga gën a génne mooy Paradise, moo la ci gën a neex. Ban partie moo la gën a neex ci son?
Dama xëy rek nga raay ma yóbbu.
Xëy nga raay ma.
Waaw, yóbbu ma sa aljanna, bébé sama paradise, mbëggeel rek a mën lii, xuloo léegi léegi, juboo léegi léegi, Baby sama paradise, mbëggeel rek mën lii. Man Metza le Pro damay way ba mu neex ma may ambiance sale, moo tax du ma faale benn hypocrite. Niveau yi duñu benn te doole yamul, I don't care.
Mu mel ni Amath dafay waaj mariage am, day waaj takk jabar muy Amath. Incha allahu rabbi affaire bi dañ ko bëgg a def benn jàkkaarloo boo xam ne dafay dig. Léegi tey boo di ki nga xam ne moo di Metza dafay dem ay xew wala ay jàkkaarloo?
Man ça dépend rek fu ñu ma woo, bu fekkee am ma programme, am ma fu ma dem, am ma fenn, dinaa dem.
Mais man li ma gën a neex ci son bi, am na côté booy waxee ngay waxtaan ak côté ngay wax côté ak Baye Fall yi. Lan nga préféré écrire ba tax na nga ni sëriñ ak Baye Fallam, lan nga ci bëgg a expliquer foofu?
Maanaam bëgg naa la nu Baye Fall bëggee sëriñam, parce que Baye Fall lu ko sëriñam wax ci lay dox, ci ay ndigalam lay dox, bu ko day jëfe di bàyyi tere daal.
Ñu tourné waat nga laalaat côté jaxatu bay wax affaire dëmm ak yooyu.
Maanaam moo gën a wax jaxatu dëmm du ko laal. Xam nga nga faral di dégg ñu naan jaxatu dëmm du ko laal, moo tax man sama der bu ngay caxat caxatee moo gën a wax jaxatu dëmm du ko laal.
Mais genre inspiration yooyu foo koy jëlee?
Ah, damay toog rek mu ñëw moom.
Naturellement.
Naturellement.
Mu mel ni kon musique da nga ko doon wala dafa nekk rek nga ñëw waay?
Ah, musique moom ci sama deret la nekk, parce que géwél laa ci ndey, géwél ci baay.
Sa famille kan mooy way wala yow kese yaa ci?
Sama famille, ah, sama famille am ñun daal ay suñu famille moom ay géwél lañu moom.
Tey lan nga nu mën a wax sa diggante ak sa gaay yi?
Ak ñi ma àndal. Ñi ma àndal moom ñu baax lañu, maa ngi leen sant di leen gërëm, ndax kiiwuñu ma ca dara daal, sonn ñu ma ca dara. Man tamit lépp daal lu may def du ma ci sonn daal.
Mais tey ànd ak ñoom, est-ce que difficile na wala facile na, le fait que ñoom staff bi des fois ñu bousculer la, des fois bu defee nii, des fois ngeen coow, est-ce que yaa ngi dund genre bi?
Ah, mag ñi moom duñ mus ñu am benn problème moom, lu ñu wax rek loolu laay wax, moo tax maa ngi seen ginnaaw, waaw.
Son bi sa manager nan ngeen def ba xamante?
Sama manager Khalil Pro, moom xam moom mi ngi TikTok, mais xamante nañu ba année bii passé la ñu xamante. Sama benn xarit moo dem seen kër, après mu woo ma fa, ma dem fa, ñu commencé xamante ni.
Mu mel ni moom moo jël décision manager la wala yow yaa ko taxaw nga ne ko dama bëgg samay projet nga accompagner ma?
Moom nag moo jël décision manager ma, ndax ci sama son bii nii moom moo ñëw tourneel ma ko, kilibal ma ko.
Kon instant bi Metza mi ngi laal xaalis.
Ah, loolu moom ñëwagul moom wax dëgg.
Ah, dañuy laajte.
Xaalis bi moom kii woogul daa duggagul.
Est-ce que nekkul ak ñu nax?
Ah, naxuma leen de, duggagul de.
Ah, sama caméraman nee na am nga oto.
Oto anamu foo ko gisee? Maa man yor ma oto.
Non, dañuy laajte rek.
Ah, yor ma oto de, am ma oto de.
Parce que boo xoolee nag léegi doo pousse TikTok bi te fekkoo ci Metza, nañ waxante dëgg, mi ngi fay.
Ah, fayagul de. Koo ko gis loolu moom ñu koy wax bëri na, mais fayagul de.
Est-ce que nekkul da ngay tuur Sénégal yi lëndëm pour bañ gars yi ñaan si la ak fête yi nga xam mi ngi approché wu, bëggoo mbokk yi ku ne naan la ana xar meeg yooyu?
Ah.
Waaw, des fois tamit seen waa kër dañuy ñëw naan Metza dafa yor xaalis, ñi muy àndal yor nañ xaalis, wala ñi muy àndal ñoo jël xaalis bi, wala ñoo ko dugal fii, ñoo ko def, des fois genre critique yooyu.
Loolu moom man sama yaay amu ci benn problème, sama papa amu ci benn problème, ndax ñoom affaire xaalis moom kiiwu leen, mais nit ñi ñooy woote di wax rek, ñi ñooy woote di wax rek, fekk na boobu ñun laalaguñu benn xaalis.
Mais tey nit ñi nga xam ñi ngi woote yaakaar ne tey xaalis mi ngi sa biir staff wala mi ngi ci yow, yow en personne tey bu leen doon tontu en direct, lan nga leen?
Man du ma leen tontu parce que man dugguma ci vie privée kenn, man sama bopp rek laa lijjanti, lijjantiwuma lu ci kër kenn. Kon nag ku nga xam ne da ngaa ñëw di ma lijjanti rek, man du ma la lijjanti daal, du ma la faale parce que man dunduma kenn.
Pour clôturer ka instant bii nii xaalis dugagul, ñu bañ ci def seen xel wala dara.
Waaw, xaalis moom duggagul.
Mais Metzo ni ngay sañsee nii nag dëgg fa ne yàlla koo ni xaalis duggul, ah, gëm-gëm bi na naqari de.
Ah waaw, noonu la, mais xaalis moom duggagul.
Est-ce que kon nekkul staff bi instant en personne ñoom ñooy économie di génne seen propre moyen pour def loolu?
Waaw, ñu ngi génne ci seen moyen, mais am na ay partenaire. Tissu bi ma sol kii Pam Moussa moo ma ko jox.
Nee na am nay partenaire te xaalis bi duggul.
Pam Moussa, mais maanaam su may dem programme nii ñu damay jox yére, téere yi di ma ko ñawal, comme no comme ça loolu rek la.
Instant bi lan ngay waaj?
Instant yi maa ngi waaj concert lendemain tabaski fii ci épice bu Tivaouane, entrée 1000 francs la.
Waaw.
VIP?
Entrée 1000 francs.
Entrée unique 1000 francs.
Entrée unique 1000 francs, VIP 2000.
Nga fas yéene yéeg sur scène bégal waa Tivaouane, ndax foofu nga njëkkee, foofu nga juddoo, foofu nga yaroo. Initiative boobu kan moo ko xalaat?
Sama manager ak Paco mi toog, ñoom ñoo xalaat.
Tey lan nga ñuy may Univers Info rek bala ñu koo tàggat?
Fu muy bëgg a woy mooy site bu mag bi, Univers Info. Kii lu mu informé wul baaxul, site bi lu mu jàllalewul baaxul. Lii mooy Univers Info. Waaw, képp ku bëgg information bu baax, demal Univers Info. Soo ñëwee Univers, loo bëgg ci information di nga ko am. Waaw, Univers Info laay wayal, lii mooy Univers Info.
Amath nag l'infatigable moom, il faut nga may ko lu ndaw. Kii dafa mën daal.
Waaw, kii mooy Amath, suñu caméraman bu ñaawul bi, Amar borom Univers Info. Amar loo camérawul baaxul. Amar juddu bu rëy, ndey ak baay, waaye fulak fayda borom a koy sàkkul boppam. Amar borom Univers Info yaamu na caméra tey mooy Amar. Amar la leen doon wayal tey.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Donc d'ici là, portez-vous très bien, aimez, likez, partagez ngir ngeen mën a jot information en temps réel. Ana lan ngay tàggatoo?
Maa ngi leen di tàggu, di leen wax ni xaar leen concert bi incha Allah lendemain Tabaski fee ci Tiwaawan. Tey nag ñu ngi ci kii Willy Gérographe. Numéro téléphone bi 78 013 15 26, 78 013 15 26.
Kon tey Willy moo ñu dalal, mooy ki nga xam ne infographe bu mag bi, macha Allah. Ma la Medzo joxe numéro mooy 78 013 15 26. Donc ku bëgg a am yooyu soxla rek, da nga koy contacter, daal koy woo, mu daal lay satisfaire. Donc d'ici là, portez-vous très bien. Merci beaucoup Amath ci cadrage bi.